Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, Click Dakar 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Muy mbégte saa su nekk jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk ci Dakar Live. Tey nag ñu daal di dalalaat ki nga xamante ni moom moo di Pawlish Mbaye. Li ñu fas yéene sekk ci ay waxtaan bëri na, ndax xam ngeen ni actualité yi nga xam ne moo am ci réew mi bari na lool. Dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu door suñu waxtaan. Pawlish, maa ngi lay ziar.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Léegi muslu bi luy la lu xew?
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, ñi may seetaan ak ñi ma béggee ak ñi may safoo, di nuyu àdduna bépp, ñi ma bëgg ak ñi ma bañ. Te xam naa ne man may kenn bañu ma, xam naa ni Pawlish kenn bañu ko. Des fois nag xol iñaan dugg, mais bañ ma du yomb, parce que ku baax laa, ku am yërmande laa, ku fonk samay waajur laa, ku fonk nit laa, ku réew laa, te bañ ma du yomb, waaw.
Alors dama gis tey nga dooree sa émission lu nga xam ne mosuma ko gis ci yow quand même. Lan moo tax nga tàmbalee muslaay? Xaw ma da ngay léemu wala da ngay tari saa.
Parce que àddina cat daa bari, léegi daa bari. Nit da nga war a musulaa mu nit da nga war a musul sa bopp bala ñu laa musal. Da ngaa war a ñaanal sa bopp bala ñu laa ñaanal. Damay ñaanal sa bopp ba musul sama bopp bala ñoo musal. Ke leneen lu ñëw day nekk beneen ci man, moo tax may musul sama bopp. Àdduna dafa doy waar, te damaa toll ci moment boo xam ne ci moment dee la, ñëpp a ngi dee, te bëgguma dee, te cat dafa garaaw, te cat dafa doy waar, di musu nag. Waaw, te dee yi daa bari ci xale yi, moo tax may muslu man. Di ñaan suñu borom Yàlla bàyyi ma fi, bàyyi fi mbooloo mu julli, bàyyi fi képp ku am bakkan. Yàlla sàmm la, sàmm say waaju, sàmm say papa, sàmm say maam, ba xar yi nga yor sa biir kër sax suñu borom sàmm ko.
Alors am na solo. Mbokki internet yi, fi ñu dooree suñu waxtaan tey dina ci bokk plainte bi nga xamante ni jamono ji daal dinañ koy nemmeeku ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Awa Baba Thiam ak Sala Sow. Pawlish, umpale woo coow li nga xam ne moo fi jotoon a am ba tey plainte daal di jóg. Lan nga ñu mën a wax tey ci plainte bi nga xam ne Awa Baba Thiam daal dina koy def teg ko ci ndoddu Sala Sow?
Li ma gën a metti sama àddina, li ma gën a rëccu sama àdduna, te su ma yëgoon du ma ko def, muy nekk ci média di waxi dof, su ma yëgoon du ma ko def, parce que doole ma laaj lu baax, ay lu bon, lu bon nag ngeen may laaj. Loolu ma gën a métti sama vie. La ma doole ma laaj li ustaas yi, li waa Makka di def, jullit na leen def, lu tax doole ma laaj loolu yéen? Mais lu bon da ngeen ma laaj, ay plainte yu ñaaw yu bon, lu tax ngeen may laaj yooyu? La ma tax doole ma laaj lu neex, loo xam ne ay Pawlish, ay boisson, ay caramel, ay rico, ay orange, mais lu bon da ngeen may laaj. Mais pour la loolu dina ma laaj bi ci leneen ngir Yàlla yonent bi, dina ma laaj julli ak jàpp nuñu sangoo si, dina ma laaj loolu. Mais lu bon da ngeen may laaj. Ah kay, may musulman, sama noppi su ma gën àdduna ñu noddu ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, nga foog ne man jullit laa te xam naa lu baax, dina ma laaj lu baax.
Mais faaw nga ciy wax nag, ndax Sénégal yi dañ lay xaar, te itam dañuy déglu say kàddu ci yu mel noonu, te ku nekk xam ne itam yow Yàlla suñu borom am na lu mu la may ci wàllum communication. Alors lan nga mën a wax tey ci diggante Awa Baba Thiam ak Sala Sow, rawatina plainte?
Li nga wax ni dina tax wax ci yaa bay baab nga waxaata Yàlla may na ma ci wàllu lan?
Communication.
Sénégal yi ñoo manqué. Su ma dee ba leen communication, ñoom di leen communiquer ñuy dégg, nga xam ne communiquer amatul sax. Su ma dee bay wax ñoom ñuy dégg, ñi naan ndeysaan booy bii ni mu xam àddina yàqu na. Man mii say wax seetul, man dotom naa, man say wax leerul, di wax Sénégalais ñu dégg ko ba ñu ci barkelu, di ci jooy, di ci def. Moo tax xam ne àdduna wax yàqu na daal. Ba ci sunu papa ji bàyyee wax, Alaaji sunu maam Alaaji Mansour Mbaye, yal na ko fi Yàlla bàyyi, yal na ko Yàlla gën a sàmm, ba mu génnee ci wax la wax yàqu. Ñun ñi tey mën nañoo jël relève, mais xam naa suñuy wax baaxul ñun. Des fois ñu wax musiba, des fois ñu wax lu baax, mais yal na ko Yàlla sàmm. Nga di allez vas-y, waxaan ma da nga may jay.
Ñëwal ci plainte bi nga xam ne moo dox ci diggante Awa Baba Thiam ak Sala Sow.
Li ma gën a metti, plainte bi ci la bokk.
Lu tax plainte bi metti?
Li ma gën a metti ci àddina, plainte bi ci la bokk ci àddina. Police mooy dernier source ci àddina. Police mooy ku la fa yóbbu sa noonu la. Ku la yóbbu police war ko bàyyi àdduna àlaaxira, affaire àdduna yi. Amaana salaa yi def lu baax, di wax lu baax, takk takk doom jot mu yëkkati ay millions jox ko, ñu seex ko, ñoom nekk ay xarit ñoom ñaar, bés tey ñoom ñu ne ba police xaj ci. Loolu dafa ñaaw. Musuma gis Sala, musuma ko dégg téléphone, xaw ma ko, xamaanu ma, amaana ma mën na maa xam, man xaw ma ko, ci ay way laa koy dégg. Mais plainte mooy dernière chose. Sala nekk nit ku baax, nit ku am yërmande. Nit ki mën nga envoyé si xarit audio tey, bu am na xarit yëpp a ngi envoyé tey audio, tey am na xarit ku neex envoyé sa xarit audio, ndax ay xarit ngeen nekk ay complice. Bu audio yi fitee, xol bu tàng mën na ci jóg, parce que jigéen lu ne lay waxaale, jigéen lu ne lay wax. Des fois nit néegu sëyam wax la, nettali la sa vie ci néegu sëyam, audio ko. Moo tax xarit amatul. Nañ maytu, nañ maytu vocal. Sala ku baax la, ma wax la tey. Damay Man damay dox, damay gis lu ne ci àddina, damay dugg fu ne ci àddina, damay xool fu ne ci àddina, damay gëstu fu ne ci àddina. Mosuma gis teg ci deram bi ci lu ñaaw wala lu bon. Jëkkëru diw rek dafa neex, du ko doxee, du ko waxee. Mu nekk nit ku ëmb. Dama tombeel kooru daaw, koor bi passé, koor bi passé, koor gi passé, koor gi passé laa. Fi may dem du ma tudd tur, ay jàkka yi may dem, fu ma dugg ñu ne Sala def lii ndogu, Sala def lii ndogu, Sala ba koor gi jeex. Te mosuma koo gis, barke salaatul fatiha, mosuma koo tëg bët, barke salaatul fatiha. Man awma, damay joxe li ma am ci ndogu, di jàppale li ma am ci ndogu, mais fu ma dugg, billaahi wallaahi lala di dem, dana ma Sala Sow moo def lii ci koor gi. Boo neexoon def ko ci ay boîte, ko neexoon def ko ci leneen ak leneen. Amaana biir bis am muy bisu doomu Awa Baba Thiam, muy bis boo xam ne bis bu ko gën a neex ci àddina am, moo tax ay millions defal ko. Nit bu la yëkkatee ay millions defal, police war na cee ba mën a ñàkk te lu ñaaw baaxul. Awa xalaatal, yaay Awa, xalaatal bu baax a baax, xalaatal bu baax a baax. Seex ngeen lu ne, jaar ngeen fu ne ci àddina, dund ngeen lu ne ci àddina. Plainte bi dindi ko, nga xam ne àdduna jeexul, àdduna yowul benn jour. Te plainte nga sa xarit, plainte nga ku baax, plainte nga ku jub, plainte nga ku neex àndal. Xalaa leen bés yi ngeen ànd, bés yi ngeen fowee, bés yi ngeen mës a dund yéen ñaar, bés yi ngeen mës a ànd yéen ñaar. Plainte mooy dernière chose ci àddina. Xalaatal nga xool, nga réfléchir, nga tëdd nga xool. Ñi naan la plainte plainte, su bés ñëwee, am na bés mi ngi ñëw, su bés ñëwee, billaay wala da lay bàyyi yow kese, bala yow kese di la seetaan.
Sa biir wax dégg nañ la nga wax ni maanaam ku la plainte wala ku la yóbbu police sa noon la, mais ki nga xamante ni dafa taxaw publiquement waxal la wala mu génnee information yi nga xam ne kenn mësu koo xam ci yow, alors est-ce que kooku tey boo ko bëggee yar ba nga xam ne keneen du am fitu jegele ci li ni mel, jarul nga plainte ko ngir defar sa réew, parce que diffamation la koy toppee?
Non, yar mënu ci am. Yar mënta weesu nga woo sa xarit ne ko def juum nga, def nga erreur. Gàcce googu moo gën yar ci àddina, moo gën police. Police mooy dernière solution. Police mooy dernier, ñëpp tëdd sa kër, tëdd ci clim, nga tëdd ci ay yoo, tëdd ci ay matt, tëdd ci ay kutt, mooy dernière police. Laaj ko Idaali mi duggoon police, laaj ko ni mu def, mu génn dafa jooy. Idaali dafa génn ak jooy. Idaali dafa génn ak jooy. Laaj Idaali dafa génn ak jooy ba pare wax Serigne Sallou njëkk a wax pare jooy. Police c'est dernière chose. Man koo fa yóbbu rey nga ma, koo fa plainte rey nga ma, parce que ñeme ma ko, bugguma ko. Yar nit mooy nga woo ko ba ñëw ne ko lii ak lii sama xarit waroo ko def, lii ak lii. Yar mënta weesu loolu ci àddina, mais police mooy dernière chose ci àddina.
Mais bu ko defee ci penc mi quand même, penc mi toog wax ay loo xamante ni kenn mësu ko xam ci nit.
Mu defaat vocal ci penc wax ko moom li mu ko xamal muy penc mi, mais police mooy dernière chose yow.
Est-ce que du moom Awa Baba Thiam dafa am classe ba tax na du tontonte ci réseaux sociaux?
Classe moom ñoom ñoo ko xam. Classe amul fenn, ñoom ñoo ko xam ci seeni classe ak seeni école. Ñoom ba ñuy ànd classe amul fa, ba ñuy xaritoo classe amul fa, ba ñuy ànd classe amul fa. Ñoom bu ñu àndee tey ba bés bi ñun luñ ci mën wax ci lu rafet, def ci lu rafet lañ ci mën. Du ci wax leen lu bon, du rafet lañ ci wax, lu rafet lañ ci wax ci àddina. Nañu jéem a xam ne ay xarit lañ ñoom ñaar, ànd nañ fu ne, dund nañ ne ci àddina. Nañu defaraat seen toog taxawaay, nañ defaraat. Àdduna amul solo, àdduna yowul benn jour.
Mais yow audio yi ñu génnee da nga ci ànd quand même, ndax d'accord nga ci?
Non, man duma ci d'accord, mënuma cee d'accord ci àddina, parce que audio audio la, seeni audio la, ñoom la intéressé, ñoom la ñor.
Est-ce que ku mel ni Sala Sow yaa ngi ko doon xaar ci li mu def?
Parce que non, ay xarit ak xarit lañ, xarit ak xarit rek la. Yow sa xarit di nga ko audio, di nga ko audio, yow di nga ko audio ko sa vie privée. Ay xarit ngeen. Tey bu meree génne ko, xarit boobu war nga ko xoolaat. Ay xarit lañ. Audio ñëpp ay audio, man mii damay audio sama xarit, audio yu rëy a rëy, suñu xulee mu génn ko fu ma jëm, audio la. Ay xarit lañ.
Dafa ànd ak ay menaces, bul fàtte.
Déggoo man la, audio la, ay xarit lañ ñoom ñaar. Mais lii police mooy dernier jour, war na ci mën a ñàkk. Nañu defaraat seen toogaay, nañu xalaat ni àdduna yowul benn jour.
Mais Awa Baba Thiam dafa am njaboot, bul fàtte loolu.
Waaye yow àdduna ñëpp am njaboot.
Te wax ji dafa ñaaw.
Déggoo man la, àdduna ñëpp am njaboot. Booy wax bul yokk ay wax, bul pompe ay wax. Journaliste nga, waxal lu baax, na ci jàmm, na ci jàmm taxaw. Mais doo amee boo ko gonflé, plainte bi mën na bañ a roccee ko. Da nga ci def lu baax, wax ci lu baax, parce que boo dee mën a journaliste da ngay wax lu baax a baax. Waaye boo naa ko am nay njaboot, ñëpp am njaboot ci àddina.
Dafa am njaboot, ndax li mu wax tey ji, information yi mu génnee, man xaw ma ko woon, te ñeneen itam xamuñu ko, ci Sala Sow lañ ko dégg.
Yéen mosu leen xam dara ci nit ñi ngeen fooyee rek di wax. Yéen mosu leen xam dara ci àddina. Yéen tànk ñun bu leen waxul lu bon, yéen doona ko xam. Bu leen waxul lu ñaaw, bu leen waxul lu baax, ñu ko, parce que demoo leen dikku leen. Yéen nit ngeen xaar daraam fiyatu ngeen génn koy. Yéen noonu ngeen bindoo te loolu la leen yaree, moo tax ngeen mel noonu. Moo tax journaliste moom bu dee dem àjjana, safara lay jëm fi daw ci Parce que fii daw ci la journaliste moom dem àjjana moom.
Ñoo ciy bokk ànd.
Journaliste bu demee àjjana moom, su ma neexee jubilé, commencé fecc ne dama dem àjjana. Man journaliste bu dugg àjjana, dama naan su ma neexee jubilé, fecc lu neex ne man maa ngi dem àjjana.
D'accord, ñëwaatal ci wax.
Xaaral ma fomp sama verre yi parce que il fait chaud ah. Allez.
Ayca, am na solo. Alors li nga xamante ni wax nga ko, nga mel ni da nga taxaw taxawaayu défendre ki nga xamante ni moom mooy Sala Sow, ndax tey li ngay waxee bu ñu ko déggee loolu lay xaw a nduru, ndax ku taxaw publiquement waxal la yenn kàddu yoo xamante ne ni ñu bëri xaaruñu ko woon ci yow, waxal la loo xamante ne aussi kenn xamu ko woon ci yow, nga ne tey ku la yóbbu kaso sa noonu la, ki nga xamante ne ni ànd ngeen lu baree bari, xamal na lu bëree bëri, tey boo taxawee ne tey Awa Baba Thiam noonu Sala la, dina jaaxal ñu baree bari.
Du ma ni Awa Baba noonu Sala la. Man dama ni ku la yóbbu kaso sa noonu la, du ma ni Awa Baba noonu Sala la, parce que bis mën nañu ñu juboo. Nit buy wax da ngay wax lu rafet, te ñoom dañuy juboo incha Allah.
Est-ce que juboo dina am?
Non, day am parce que Xarit ak xarit yàgg nañoo def li ci ànd te juboo day am.
nga teg loolu. Mais bu mel ni musul am.
Am loolu àdduna lépp am na ko jàpp di jëkkëram dagg awraam te du juboo nañ. Àdduna moom juboo day am ci àdduna, wax leen ci lu rafet. Man lu rafet laa ci wax, noonu mënu ci am ci àdduna parce que ay xarit la ñoom ñaar. Ay xarit la ñoom ñaar, koo ànd ba nekkee xale, ami d'enfant ba ami da mère, kon ay xarit la ñoom ñaar.
Mais bu ñu doon ay xarit, nga jàpp que ni moom dina fuité yu mel ni ba noppi tam teg ci ne yeneen yu garaaw mi ngi ñëw.
Xarit ak xarit ñooy xuloo ci àddina. Xarit ak xarit ñooy xuloo, na ci nit ñi def lu baax, ñi ci mën pour wax ci lu baax nañ ci wax, gën wax ci lu baax. Salo ko baax la, Awa ko baax la. Àdduna amul solo, àdduna dafa jeex. Àdduna dafa jeex pare, nit ñaa ngi dee, nañ sóoraale ëllëg. Ay police mooy dernier soo ci àddina, te dina jur bu ci nit ñi artu, dina jur, dina jub, dina egg foo xam ne balaa nit dafa jógee dina wax lu set ci àddina, nan ko rafetal ci àddina.
Mais li ñëpp di laaj mooy lan moo tax Sala Sow toog ba jamono ji soog a génne audio yu mel nii? Ndax dafa bàyyi ba mariage am, takk am ba pare mu soog a génnee audio yi? Question bi ñëpp di laaj moo tax, lan moo tax moment bi mu génnee audio yi?
Question yi ba ma ko laajee, laaj ko ku xamul dara, ba ma ko laajee ba xam ne naa fekk laa man ma wax ci loo xam ne xaw ma ci, yëguma ci, xaw ma ci dara. Waaw, question yi moom xool ma ci am na plainte bi nañ ko jéem a xool nañ ko lijjantee. Non, ma loolu leeru ma, ñoom seen vie ñooy ànd. Xam nga nit bu day wax lu ko leer, li may wax man day leer ci man, lu ma leeru duma ko wax. Na ci jàmm, na ci jàmm, yal na ci Yàlla def jàmm, Yàlla def ci sutura, ñu mel ni ñu meloon. Loolu laay ñaan Yàlla.
Sala Sow jot na mu def audio baalu Awa Baba Thiam ci kanamu Sénégalais
Yow turu Sala bi neex na loolu, Sala la ngay tudd. Waaw, déedéet, da ngay partagé ñaari noonu, da ngay tàpp, da ngay partagé ñaar. Yow boo waxee turu Sala la ngay wax, del wax Awa, ñoom ñaar ñuy ànd, ay xarit la ñoom ñaar, yërmande mën na am ci ñoom ñaar ñëpp. Na seen kilifa yi jóg jubóole leen, àdduna amul solo, àdduna lépp a fem ci àdduna, nañ jub jubóole leen, àdduna dafa jeex a pare, nan jubóole leen xulo. Non, am na góor yoo xam ne mënuñoo baalu publiquement, mën nañoo génne publiquement nag, mais mënuñoo taxaw baalu publiquement. Dafa am nit ñu mel noonu. Man ci nit ñi mën naa xuloo yow suufement, mais du ma la baalu publiquement de. Dafa am nit ñu mel noonu, dafa am nit ñoo mel noonu, te lii sax du xuloo, affaire àdduna lii day jeex. Yéen a daa teg ci deru jàmbur yi lu ñaaw te ñi duñ ko wax. Yéen journaliste yi, yéen la gën a naa féq.
Waxtaan bi du ma nag du yow ak journaliste yi.
Waaw, déedéet, kon àdduna moom ñëpp a tegante lu ñaaw ak lu bon. Na ci yër, na ci kilifa yi dugg. Salo ku baax la laa wax, ku am yërmande la, ku fonk àddina la. Awa la même chose, nañu jéem waxtaan, juboo, àdduna jàmm am ci àddina. Loolu mooy solution bi, leneen du solution bi ci àdduna. Mënu ma ci wax bu ñu juboo, mënuñu wax, waaye na nit ñi ne def, na ci nit ñi def artu yërmande ba jàmm am, ba jàmm am. Àdduna loolu la, journaliste yi.
Bu fekkee ni Awa Baba dafa wax que ni mën a génnaa publiquement ngir baalu ko, sinon du retirer plainte bi.
Non, du ko def moom. Waaw, loolu moom nit mënut a def loolu sax yow. Waaw, loolu nit mënu ko sax, amul ci mim réew. Amul.
Te ñi nga xam ne dañu jàpp que ni Sala Sow moo tooñ.
La ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa bëgg a dugal de man may, mais ay xarit ak xarit am nañ droit seen ci audio fuité. Ay xarit ak xarit lañ, tooñ amu ci, tooñ amu ci, tooñ amu ci, amul tooñ amu ci. Xuloo la, xuloo la, xuloo bu amee ñëpp ay waxante lu ñaaw, xuloo xuloo rek, tooñ amu ci tamit. Dee ko yow des fois nga xuloo sa far, wax ko lu la saf, defaloo ma dara, sa jëkkër sax des fois nga wax ko loolu. Xuloo xuloo la rek yow it, dëkk bi dëkk xuloo la.
D'accord, pour yow lan mooy solution pour ñoom ñaar ñu mën a delluwaat ci jàmm?
Ñu Yàlla defal leen jàmm, ñu juboo ak juboo bu am jàmm, loolu laa mën ñu avant ñu.
Juboo huis clos.
Waaw, moo gën.
Wala ñëpp ñëw toog.
Jaru ko, ñoom nag mën nañu juboo seen biir.
Ñu ko defee baax na.
Waaw.
D'accord, am na solo. Alors dañuy ñëw ci beneen actualité bi nga xam ne aussi.
Ci àddina tey ñuy doxaan chrétien, des fois ñu doxaan chrétien, des fois oustaz tax takk chrétien tuubal ko ba xanaa ñoom duñ ful chrétien, du njaalo chrétien te non, ak lu mënti doon amul lenn loo xam ne chrétien da ci am ci àddina. Ko xanaa chrétien, xanaa kana naan weenu chrétien am na, weenu jullit am na, ween ween la, ween ween la kat.
Weenu chrétien ngay bind, ñu bind weenu chrétien, da nga ko mës a gis. Te ñoo gën a bëgg ween ci àddina, ñi naan ba ñoo gën a bëgg ween ci àddina, te des fois weenu chrétien macc ko ba àddunaam yàqu. Te ñoo xanaa duñ xool weenu chrétien la. Nañu bàyyi ci yii ngeen di def, nañu bàyyi ci yi ngeen def. Ku dee yal na ko suñu borom xaaree àjjana. Xanaa kon nañu macc weenu musulman, nañ ko xamee. Te weenu chrétien nañ ko bëgg, bu ñu ko gisee dañu mel ne ñoom buñu amoon sax nii ne buñu sañoon sax day nekk chrétien. Te ñoom ay chrétien yi ñu baax lañ, ñu dal lañ, ñoo xam àddina. Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Nit ki génn ci ñun, bokkoo ci ñun, Yàlla suñu borom xool ni ko neex mu def. Ñu naan kenn war koo ñaanal, kon kii ñaan dafa soxla, bu soxla ñaan ku koy ñaanal. Yal na ko Yàlla xaare àjjana, suuf oyof ci kawam, Yàlla xaare ko àjjana ci fi daw si. Sama nekkul ci ustaas man daal, kii gaañu laay ñaanal, wasalaam.
Jërëjëf. Mais ñi ngi lay sant di la gërëm, mbégte la woon feggoog yow jotaay. Ñu bàyyi la rek nga tàggu ñi la doon seetaan ci Dakar.
Ana Sénégal di am jàmm, ana réew mi am jàmm, ana beneen kii bi, télé bi kaay.
Merci beaucoup. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Mbokki internet yi, mbégte la woon feggoog Pawlish Mbaye jotaay. Di leen sant bu baax yéen itam, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous bu yàggul ci beneen daje bu ñuy daje. Jaa ngeen jëf.